Sëriñ Mbàkke, kii mu ne lan mooy àtteb góor goo xam ne day jëndal soxnaam lu ñuy tuddee brique wala boog xeeti kawar yi ñuy teg ci bopp?
Ci mazhabu imam Malik, jokk kawar la ñuy tere ak luñ ko mën a jokke nag, moo xam kawar la, moo xam leneen la, moo xam kawaru nit la, moo xam kawaru leneen la, waaye jokk kawar dañ koy tere, ndax laana allahu alwasilata wal mustawsila. Waaye nag dañoo wax ne ñoom bu dee loo xam ne dañ ko cee teg, loolu la imam Nafraawi yi wax ca alfawakih dawaani, bu dee luñ cee teg moom nee na loolu ayu, ndax saa yu ko bëggee teg mën na ko teggi. Waaye nag ñu bàyyi xel ne teg birig ci ziina la bokk, waxuñ soxna si teg ko génn ci mbedd bi nit ñi di ko gis. Ñi wax ne dagan na mu def ko ndax lu mu ciy këpp rek la, waaye na ko def ci biir këram ak borom këram. Taar la boo xam ne borom këram a ko moom, waaye suy génn ci mbedd moom daa war a muuru ba kenn du xam bopp bi lu ci nekk. Loolu dana mat a bàyyi xel. Bu ñu waxee ne dagan na nit këppoo ko, waaye ci kanam borom këram ak ñi nga xam ne mën nañoo gis ab taaram.
Sëriñ bi, kii moom day laaj mu ne jigéen su gisee baax ci weeru koor du julli du woor, waaye buy fay nag koor gi lay fay te du fay julli gi. Mu ne lu tax sharia rëdde ko noonu?
Waaw, loolu it de am na soxna su mas a ñëw ci soxna Aïcha laaj ko loolu, ne ko lu tax ñuy fay koor te duñ fay julli? Soxna Aïcha ne ko ndax dangaa bokk ci xawaarij yi, ñi nga xam ne teengal ak dangal rek mooy seen mbir? Mu ne ko déedéet, bokkuma ci, damay laaj. Mu ne ko dañ ñu doon digal ñuy fay koor, waaye digal luñ ñuy fay julli. Maanaam mbir mi ndigal la, ki Yàlla yónni woon ci jaam ñi moo leen wax ne su ngeen gisee baax ci koor dagg leen koor ga, waaye bu jàllee na ngeen fay. Bu dee julli nag bu leen julli, waaye bu leen fay julli gi. Kon ndigal la, te ab jaam nag liñ ko sant mooy mu jëfe ndigal. Donte nag boroom xam-xam yi seetlu nañ ay xikma ci loolu, mooy ne ak yombal la diine, ak diinu yusrun, diine ak yombal la, lu jàppandi la, lu teeng amu ci. Buñ newoon jigéen ñi nay fay julli dana metti lool, ndax julli dafa jege, te booy toogee nangami fan gisut baax mu war a toog fay loolu lépp. Bu dee koor nag benn yoon lay doon ci at mi, te bis yooyu ñu ko mu war a fay néewuñ ko na ko fay ci waxtu sàngam, mën na ko fayandoo, waaye mën na ko yeexe, mën na ko soreel, mën na ko dàkk sax ci yeneen bisi ngëneel yi nga xam ne da ca yéene fay, waaye yéene wala ci naafila. Kon amul jafe-jafe ci fay koor, waaye nag am na jafe-jafe ci moom buñ ko doon fayloo julli. Te almashaqatu niñ ko waxee tajlubu taysiir, xikma boobu lu ci borom xam-xam yi génne la. Waaye nag dëgg-dëgg daal li tax ñu koy def mooy ndigal la. Ki digle woon ne soxna yi bu ngeen gisee baax bu leen woor, moo ne leen bu jàllee fay leen, moo ne leen julli gi bu leen julli, waaye moo ne leen bu leen fay, maanaam joxu leen ndigal lu fay. Sëñ Cheikh.